Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, amati rek mbégte ci ni ngeen di àndeek ñun saa su nekk rek ci seen fait divers du jour yi nga xamante ni dañ leen koy jukkil, faram-fàcceel leen ko ngir yéen itam ngeen am ci aperçu, xam dëgg-dëgg ana lan moo daal di xew. Dañuy dem ak yéen ci diwaanu Linguère. Foofu nag ab jéye dafa daal di xew ñeel benn waaju nga xamante ni mi ngi wekki turu Ousseynou Ka, di ab sàmmkat tollu ci 38 at, di boroom kër, bàyyi ci ginnaaw soxna ak ay njaboot. Moom lañ daal di fekk mu faatu ci anam bu doy waar. Ni mu demee dànk dikkee, waaye rek pour jox leen adresse daal, nee nañu mbir mi mi ngi xew ca village bu Ngolo. Ngolo nag nekk ci commune bu Kamb, ci département bu Linguère. Foofu la mbir mi daal di xewee. Waaye tamit nag mu nekk benn surprise bu nga xamante ni daal dinay am bi nga xamante ni mbokk yi gis nañu lii di jéye boobee ne moom Ousseynou Ka di ab sàmmkat, waaye ñu xamoon ko loolu ci activité boobu, ndax nag loolu rek la xamoon, loolu rek moo nekkoon li nga xamante ni moom moo di principal activité am, yor jur di sàmm. Waaye tamit yoroon ab njaboot bu nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci ginnaawam ak soxnaam, mu toll ci 38 at. Moom daal nee nañu bisub samedi bi weesu, yemoo woon ak 22 ci weeru novembre atum 2025, ci lañ ko fekk mu daal di pendre boppam ci ab garab. Loolu nag xibaar yi li mu xam ne rek moo di mi ngi xew waxtuy 7 heures jàpp 8 heures. Xam nga nag yenn saay dëkk yooyu ñu bari dañuy teel a yeewu, rawatina saa nag ña nga xamante ni dañuy yor seen ay jur, wëgg leen, soog leen a bàyyi ñu dem ci biir àll bi ngir dem nag daal di wuti luñ lekk, ànd ak ay sàmmkat. Instant boobu nag, samedi boobu yemoo woon ak 22 ci weeru novembre atum 2025, ci la daal am ñu nga xamante ni ñu ngi doon xëy, ci la ñu gis daal ab néewam di lang ci benn garab bu nga xamante ni daal soriwul dara village bi di Ngolo, nekk ca commune bu Kamb, ca département bu Linguère. Waaye nag nee nañ sax moom mi nijaayam, maanaam daal nijaayam moo daal di gis la nga xamante ni moom moo di seen boobee ne. Xam nga yu mel noonu nag bu amee, yu xuy day bëri, njàkkare bi day bëri, xol bu jeex bi day bëri, ñii di jooy fii, ñii di yuxu fii. Waaye instant boobu nag ñu xam ni kii ñu jàkkaarloo yaramam di lang ci garab bi daal dinay faatu. Kon nag instant boobu lenn rek moom moo desoon, mu di woo élément wu gendarmerie, ndax xam nga zone boobu zone de compétence bu gendarmerie la. Ci nag la ñu ñëwee itam nag amal la nga xamante ni moom moo di seen constat. Te sax bu ñu ñëwaatee itam ëmp ci xibaar yi, nee nañ daal gendarmerie bu brigade bu Yang-Yang la. Ñoom nag biñ leen woowee itam nag ba ñu ñëw sur les lieux, yamuñu foofu itam nag, ñi ñu àndal rek ñoom ñoo di infirmier bu chef de poste de santé bu nga xamante ni moo dëkk ci village boobu di Ngolo. Ndax xam nga yenn saay sapeur pompier dafay sori foofu, tax daa itam nag il faut que ñu daal di woo ICP bi, maanaam infirmier chef de poste de santé bi nga xamante ni moom moo daal di ëmb lépp lu dem ci wàllum paj ci gox goxaat yooyee ne. Moom nag biñ leen woowee ñu ñëw, gendarmerie ñëw, ICP bi ñëw, ñu def constat ngir itam nag xool ba xam kii ba tey mi ngi ànd ak bakkanam déet. Waaye ñëpp sax xamoon nañu bi ñu ñëwee seen lii di maanaam ab néewam di lang, ci la nga xam ne kat kii moom ñàkk na bakkanam. Ci noonu leen rek moo desoon, fexe ko wàccee, fexe ko defar ba mu jekk, waaye tamit fas yéene nag yóbbu néewam fële nga xamante ni moom moo di ca morgue bu centre de santé bu Daara, nga xamante ni sax après nag la waa sapeur pompier daal di ñëw, gannaaw ba waa kër docteur defee la nga xamante ni moom moo di constat boobee ne. Mbokk yi nag nee naa leen sànq moom Ousseynou Ka moomu di ab sàmmkat bu nga xamante ni toll na ci 38 at. Xam nga yu mel ni yenn saa yi ñaari piste rek mooy am, soit dañ koy faat, def lu nga xamante ni moo di effacer bépp piste nag ngir mën koo wekk foofu.
Wala soit nag moom ci boppam moom mooy daal di def loolu faa yemale fi ay fanam. Mais nag xam nga gendarmerie nag bu ñëwee itam nag dafa ibbi piste, amal ab l'enquête ngir ñu xool dëgg-dëgg lan moo daal di xew ci situation boobee ne. Ci noonu nag bu ñu defee enquête ba laaj ña nga xamante ni ñoom la daal di bokkal, nee nañ daal moom mii di Ousseynou Ka nga xam ni tey jii moom lañ daal di fekk nag ci garab googu mu daal di pendre ba am daal ak lu mënti am dafa amoon maanaam ay trouble mentaux, maanaam daal wérgu yaramu xelam daal dafa xawoon suuxe, maanaam daal dafa amoon tuuti daal feebaru xel, dafa xawoon tàqaliko ak sagoom. Loolu la ña nga xamante ni ñoom la dëkkal daal di wane, ndax neen daal maanaam depuis quelque temps nag mën na nekk semaine, mën na nekk weer, mën na nekk ñaari weer, mën na nekk benn at, mën na nekk ñaari at, waaye daal ak lu mënti am daal nemmeeku woon nañ ci moom mi nga xamante ni tey jii moo faatu di Ousseynou Ka, di ab itam sàmmkat bu nga xamante ni mu ngi toll ci 38 at. Moom daal ak lu mënti am daal xelam dafa xawoon am ay jafe-jafe, maanaam kon ni mu doon xalaatee ak li doomu aadama di xalaatee kan bokkul. Loolu kon itam nemmeeku woon nañ ko un certain moment ci moom, waneen daal kon tey jii la nga xamante ni am na maanaam yeewu suba teel waxtu 7 heures gis ni kat moom mi daan nay pendre boppam. Kon mën nañu jàpp ne kat li mu def tey jii wérgu yaramu xelam moo ko yóbbee. Dafa jël ba buum daal di pendre boppam ci ab garab gu nga xamante ni daal soriwul dara foofu mu dëkkoon. Loolu nag daal dina nekk nag tey jii benn révélation bu nga xamante ni ci enquête bi takk der doon def nag loolee daal nañ koy xam. Mais xam nga itam nag yu mel nii bu amee daañu xool ba xam moom mii est-ce que amul kenn ak problème, est-ce que tey jii amul kenn koo xamante ni tey jii war na mën a jàppanteeg moom. Waaye lu mën a am daal li wóor ba wóor daal, donte nag mbir mi tey jii mu ngi ci loxo yoon, li ñu jàpp rek moo di moom mii di Ousseynou Ka daal ak lu mënti am dafa amoon trouble mentaux. Te loolu nag nee nañu daal ay fan a ngi nii wala ab diir a ngi nii ñu ngi ko doon nemmeeku ci moom, ndax sax comportement am ak nit ñi demoon na ba xaw a soppeeku tuuti. Kon daal tey jii benn thèse rek la ñu mën a jàpp moo di nañu xam ni que moom mii di Ousseynou Ka daal moom moo fi daal di yemale ay fanam. Waaw, moom moo fi daal di yemale ay fanam. Waaye daal tey jii faatu na, gendarmerie ñëw na andi fi itam nag la nga xamante ni moo di ab piste bu bees, fas yéene ibbi ab l'enquête laaj ña nga xamante ni ñoom la dëkkaloon ngir ñu xam dëgg-dëgg daal ana lan moo daal di xew ba ki nga xamante ni tey jii moom moo di Ousseynou Ka daal di fi yemale ay fanam. Ousseynou Ka faatu na, nijaayam moo découvrir la nga xamante ni moom moo di seen boobu, ndax 7 heures comme ni ma leen ko waxee heure boobu day fekk nag ñu bëri ci ñi nga xamante ni dañoo yor seeni ay jur, heure boobu nag la ñuy profité daal di yeewu daal di jox jur gi ñu naan bu ñuy naan ngir nag ñu soog leen a bàyyi. Bu dee am na ay sàmmkat yu ñuy àndal nag ñu soog a bàyyi jur yi daal di dem fële nga xamante ni moom moo di ci àll ba, daal di itam nag dem wëri ba ngoon ñu soog a ñëwaat. Waaye daal mbokk yi ak lu mën a am daal xam leen ni que mbir mi mu ngi ci loxo yoon. Kon daal Ousseynou Ka daal dinay faatu, ñu fekk ko mu daal di pendre boppam, nijaayam moo daal di gis la nga xamante ni moo di néewam ba ni ñu woowee gendarmerie. Mbir mi nag instant bi dossier la bu nga xamante ni mu ngi ci loxo yoon. Waaye daal lii lañ ci amagum ci ay élément ñeel nag ni situation bi demee. Wax na ne itam nag infirmier chef de poste bi nga xamante ni mbir mi am na, moom lañ daal di woo mu ñëw daal di amal lii di constat bi. Laataa tamit ña nga xamante ni ñoom ñoo di secouriste yi, maanaam waa sapeur pompier daal di ñëw amaret la nga xamante ni tam nag moom moo di seenub liggéey, yóbbu la nga xamante ni nag moom moo di néewam ca morgue bu centre de santé bi nga xamante ni moom moo gënoon jege ci village bi nga xamante ni mu ngi ci département bu Linguère. Mbokk yi, fii la mbir mi tollagum. Am loolu nag ab nakar ci village boobu nga xamante ni nag ñoom bi ñu yëgee li ñoom itam daal lu leen métti donc la ñu am ci seen doom ji nga xamante ni daanaka nee na ñoom daal liggéey rek lañ ko xamee woon. Kon fii la enquête bi toll. Ousseynou Ka daal dina génne àdduna ci anam bu nga xamante ni tak neexul daraay mbokkam, waaye nii la ay atam maanaam daal di yemee fii.
Ab corde lañ fekk daal mu takk ko ci baatam, yaram bi di lang ci suufu garab. Ba itam nag ñi takk der yi ñëwee amal seen l'enquête, néewam yóbbu nañ ko. Loolu mi ngi am ci samedi passé mbokk yi. Ay mbokkam tamit daan nañ leen jébbal la nga xamante ni moom moo di seenub néew, waaye donte sax enquête bi mi ngi gën di wëy pour ñu xam dëgg-dëgg ana ban maanaam mbir moo ko daal di poussé ba tey jii nii mbir mi daal di am mbokk yi. Am nañu mbégte kontaante. Li moo nekkoon tey seen fait divers mbokk yi. Rendez-vous suba jàmm incha allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.